Fa la ilaha illallah.
Mbégte ak kontaante la ñu am ci yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel Ahibahil Khadim TV, rawateet na yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp fii ci Daaru Salaam Bukki Barga édition 2023. Ku gis nag ni ñuy waxee, gis jëwriñ ji ñu taxawal, mbégte mi mu àndal, ngeen xam ne ñaan gi dal na léegi, bàyyeekoo ci sang bu tedd bi Cheikh moom Serigne Cheikh Gaynde. Ginnaaw bi mu taxawee ak jëwriñ yi, defanteeg kàddu yi cant yi nga xam ne def nañ ko ginnaaw bi liggéey bi matee. Serigne Modou Fall mu bokkee ci waa Jamaatul Mouridine Sadikhina, bokkee ci yore communication bi. Serigne Modou, ñu ngi taxaw ci jaag bi ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk. Buñ tolloo fii ci jeexil bi, daan nga ñu leeralal jaag bi naka ngeen ko ligné, hauteur bi, longueur bi ak largeur bi.
Ah, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem Ahibahil Khadim TV ak Mawahibou TV ñu teew fii, ak kuréel Jamaatu Mouridina Sadikhouna bi nga xam ne moo nekk ci WhatsApp bi. Di leen jaajëfal sëñ Ablaye, sëñ Moussa, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di santaat Yàlla bu baax ci tawfeex jëm nu defal ci liggéey bi, muy lu am solo loo xam ne nii defoon nañ ko ay at, dellu siwaat ren, dellu ko defaat. Mu mel ni ren ji nag dañ ci am spécial ngëneel ak tawfeex yi Cheikh Moussa. Lu gën a yéeme mooy waxtu wi nu ko àggal, ñu baree baree bari lu ñu dàkk-dàkk jàpp ne danañ àggal, ndax jamono ji ñuy àddu ba une heure jotee day doog a jot. Mu mel ni ni nga ko waxee sëñ Ablaye, liggéey bi dikk nañ fi démb, gontu si fi, dugg si ci tool yi, xëy tàmbali liggéey bi ci suba teel, muy liggéey bu am solo boo xam ne bi ñu ko tàmbalee ci suba diggante 6 heures jàpp 7 heures, laataa midi moom, laataa 10 heures laay wax, 10 heures, 10 heures, 11 heures, lu di dagg moom jeex na. Laataa midi ñu laataa une heure lépp dajale nañ ko ci benn place. Loolu nag tawféex la. Kon bu ñu leen bëggoon a xamal liggéey bi, ñi nga xam ñoo doon saytu jaag bi mooy ci njiitu sëñ Baarloo Jamaatu Mouridina Sadikhouna. Ñun ñi ñu xeebu ci lool, ànd koog suñuy mbokki taal, ñoom sëñ Mbacke Diop ak sëñ Jagrimba, sëñ Maam Cheikh Jigal ak mboolem góor Yàlla yi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci jaag bi di ci def seen kéemtulaay kattan. Waaye fu mu àgg rek taw féexi dégg ndigal moo nu fa yóbbu, ndax ñun ndigal rek la ñuy déglu, te ndigalu kan la ñuy déglu? Ndigal Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed. Ñu ngi koy ñaanal barki Cheikh Modou Moustapha, Yàlla na ko Yàlla defal fanu sut fanu Seydina Noohu, defal ko wér goo xam ne nii dana jommal képp kuy dund, defal ko kattan goo xam ne nii kenn mësu ko am ci barki Cheikh Modou Moustapha. Kon sëñ Ablaye, jaag bi guddaay bi mi ngi toll ci 94,16 centimètres, 94 mètres virgule 16 centimètres mooy guddaayu jaag bi. Li nga xam ne mooy yaatuwaayu jaag bi mooy 3 mètres, 3 mètres moom la jëwriñ waxoon ne na ci yem, tey loolu lañ ko def. Li nga xam ne mooy hauteur bi, mooy taxawaay jëmmi doomu aadama, dañ koy xayma rek ci 1 mètre 60, ndax kii natt bu demee dana am côté boo xam ne dana ko yóbbu 1 mètre 80, dana am côté bu ko yóbbu 1 mètre 70, waaye 1 mètre 60 yi daa gën a noot, ndax 1 mètre 50 sax am na ci. Kon dañu natt ne ci ne 1 mètre 60 mooy hauteuru taxawaay bi. Kon jàppal 94 mètres guddaay virgule 16, 3 mètres yaatuwaay, 1 mètre 60 taxawaay. Noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Modou Fall. Mbokk yi nga xam ne yéen doon topp ci Mawahibou TV, dañu bo doon ñu topp ci Ahibahil Khadim TV fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, seen groupe communication Ahibahil Khadim lii la tànnoon ngir andil leen ko. Ñuy am na yaakaar ne bégg ngeen lool ci li nga xam se ne moom mooy taxawaay bi, ndax ni ngeen ko sàkkoo saa su nekk ci lépp loo xam ne activité la ci daayira Ahibahil Khadim li Nusrati Dinil Xawim, ñu ñëw fi ngir dëkk ngir couvriral leen ko, def nañ ci sunu kem kattan. Kon ñoo ngi leen di sant ci kóllëre gi ak kóolute gi. Loolu rek mooy li ñuy sonal te lu mooy tax li saa su nekk ñuy def lépp lu ñu mën. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.